Dal leen ak jàmm seen bii di Actu 221 TV. Kii di Wally Seck ab artiste la bi nga xam ne kenn dootu ko natable ci réew mi di Sénégal, waaye tamit artiste la bi nga xam ne tamit carrière am dafa bëri lool ay coow, te li ni mel bokk na ci lu ko sabab mooy ci nu muy solo moom moomu di Wally Seck. Ndax kii di Wally Seck mos naa dem benn concert daal di sol benn yére bu weex bi nga xam ne dafa am drapeau góor jigéen ñi. Ci li ni mel Sénégalais yu bëri ŋàññoon nañ ko ci. Waaye ginnaaw loolee tamit kii di Wally Seck daal dinay dem benn concert bi nga xam ne lim fa sol presque ab yére jigéen la. Si loolee tamit ginnaaw bokk ci Sénégalais yi ŋàññee, kii di Wally Seck baalu na leen woon, daal di leen xamal que ne dafa jóge woon répétition, daal di jóge foofu directement daal di dem concert ba, moo taxoon mu sol yére bu yaraax boobee mu soloon. Ginnaaw loolee tamit kii di Wally Seck xewaloon na fi saak bi nga xam ne saak boobee dafa nuru woon loolu saagu jigéen. Si li ni mel tamit sénégalais yi ŋàññoon nañ ko ci ba kii di Wally Seck ba muy amal concert la daal di jël ciseau daal di yàq saak boobee, ñëpp di ko gis. Ginnaaw loolee tamit kii di Wally Seck si lu yàggul dara, ginnaaw ba mu amalee concert am bi ci Drôme de Paris, solaat na yére bi nga xam ne dafa nuru lool yére jigéen. Ci loolee sax am na ab jigéen bu siiw bu publier ci compte Facebook am di xamal Wally Seck que ne yére boobee mu sol ab yéreem la, na ko daal di simi. Kookee nag foo moo ko tax a jóg, maanaam day def farce ci kii di Wally Seck, waaye ku xool seen ñaari photo yi daal di xool seen ñaari mbubb yi, day mel ni que ne benn ñaw bi la, ndax dañoo nuroo lool ba ëpp. Li ni mel tamit Sénégal yu bëri ñoo ngi ciy ŋàññi kii di Wally Seck, ndax kii di Wally Seck day def jëfin yooyee ngir daal di gën a am buzz ndax artiste la, wala da koy def ndax dañ koy fay, daa am ñu nekk ci ginnaawam di ko wax pour muy sol ay yére jigéen. Loolee ab question la bi nga xam ne Wally Seck moom rek moo ci mën a tontu, waaye li ni mel la gëmuñ mu daal di koy def.